Gis nga, Pastef dañuy foo quoi, ñàkk a respecté Sénégalais yi. Fuuy nañ, beew nañ, réew nañ, yëg nañ seen bopp. Mooy yàpp Sénégalais yi ka tax ñun alalu réew mi ñu taal, ñu naan non, c'est que dañuy xool nii fekk ñaari xale yu doon dem dugg ci biis, nga taal biis ba. Ah, Sonko toog fee ne génn leen, na leen jaral seen bakkan, ngay wut noo ko protéger. Alors que man, xam nga lii lan laa gis. Ñii dama yaakaar dañu bëgg dal ci kaw force de l'ordre yi. Man loolu laa gis ci Pastef, force de l'ordre yi doon wàcc di aar réew mi, bay boo ñu waaj. Parce que magistrat bi buy enquête day soxla ñi mu concerné ñëpp, maanaam dossier bi mu yor, képp ku mu concerné, magistrat bi da day soxla pour déglu la. Léegi nag munoo dossier ñaar mënuñu koo bokk, nga couvrir kii ne kii yaay wujji, mais boo laajee kii mun la kee fekke woon na ko, kee fekke woon na ko, kee lee la ci def, man lii laa ko def.
Man dama yaakaar ne Adama Fall li mu wax dëgg la quoi, moo tax ñu libéré ko. Bu doon ay fen lay wax, ko doon tëj nañ ndeyam ci kaso bi. Wa illaa justice bi moo doxul.
Adama Fall, Assane Diouf, est-ce que dañ leen war a téye nëbbu leen jant bi, wala dañ leen war a bàyyi ñu nekk seen kër, continuer di jël ay kàddu yu tegginewul di ko teg ci kii nga xam ne moom mooy le président Ousmane Sonko ak état bi nga xam ne tey son excellence le président Bassirou Diomaye Faye moo ko jiite? Léegi, pour répondre ci question boobu, damaa bëgg ñu ànd waxtaan, ndax am na ay réponses yoo xam ne doo ko wax de manière brute, waaye processus de réflexion la boo xam ne dañ ciy ànd waxtaan de A à Z. Est-ce que li xew Sénégal, Sénégalais yi rek la intéressé? Loolu c'est un élément essentiel. Est-ce que li xew Sénégal au niveau du champ politique, est-ce que Sénégalais yi kese la intéressé, wala dafa intéressé l'Afrique, l'Union européenne, les États-Unis ak yeneen dëkk, la Chine, ainsi de suite? Tey bu ñu waxee, maanaam bu ñuy wax ci démocratie, est-ce que dafa am démocratie à la sénégalaise wala démocratie à l'européenne wala démocratie à l'américaine wala démocratie à la chinoise? Déedéet. Tey démocratie dafa am benn convention boo xam ne réew yépp dañ ciy gis seen bopp, maanaam dafa nekk loo xam ne dañu ko généraliser, tënku ko ci ay poñ, ñépp di identifier wu par rapport à ces principes. Loolu moo tax ba fi Macky Sall nekkee di def naka sudul noonu, ñun ñu mën a dem CPI, Cour pénale internationale, di dénoncer les dérives. Loolu moo tax bu fi Macky Sall nekkee, ñun les patriotes ñu mën a dem place de la République, mën a dem Trocadéro, mën a dem dans les rues de Paris di manifester ne ñu ngi naxasal li nga xam ne mooy sunu démocratie. Loolu moo tax ba loolu amee, waa États-Unis, patriotes yi nekk États-Unis doon génn di manifester, américains yi permettre leen ñu génn di manifester, parce que démocratie boobu nga xam ne ñun ñu ngi ko doon kaas di ko défendre, américains yi aussi dañuy identifier wu ci démocratie boobu te dañ koy comprendre et ça leur parle. Kon li xew Sénégal du Sénégalais rek la intéressé. Moo tax booy analyser kaw Assane Diouf, di analyser kaw Adama Fall ak yeneen cas, da ngay jël en compte paramètres yi ma wax, da nga koy jël en compte. Ndax tey bu ñu jàppee Adama Fall ni ko ràpp ci kaso bi, man di sama yéene, man bu desoon ci man kese, Adama Fall dootul gis jant bi, li des ci giiru dundam dootul gis jant bi. Ndax jàpp naa ne du nit ku baax, jàpp naa ne day saboter, jàpp naa ne dañoo toll ci tabax defar Sénégal pour les générations yi ñëw, moom ak Assane Diouf ak ñu mel ni moom taxaw di saboter ce projet là. Bu desoon ci man rek, ñoom ñëpp dootuñu gis jant bi li des seen giir dund. Waaye loolu mooy ki nga xam ne yaa ngi wax sa yéene wala ngay wax sous le coup de l'émotion, waaye c'est beaucoup plus profond que cela. Kon tey bu ñu jàppee Adama Fall di ko ràpp ci kaso bi, américains yi ñu am ñu interpellé américains yi, parce que opposition bi aussi am nañu seeni entrée, Un peu partout dans le monde, ne arrêté nañu diw. Américains yi ne mais lu tax ñu arrêté ko? Ñu ne parce que lii la wax. Loolu mu wax noonu jëmale ko ci président Ousmane Sonko, ñun mën nañ jàpp ne motif la boo xam ne war nañ ko mën a jàpp tëj ko ci kaso bi. Mais américains yi mën nañoo jàpp ne loolu du motif. Américains yi mën nañoo ne mais ñun suñu président, nit a koy waxal lu gën a garaaw loolu chaque jour, te kooku muy nekk en liberté. C'est ça la démocratie. Yéen mun leen nekk ci dëkk boo xam ne nit day génn wax lii rek, ngeen jàpp ko tëj. Liñ naan la prison, c'est l'exception et non le principe. Ne jàpp nañu Assane Diouf tëj ci kaso bi. Ñu ne Assane Diouf lu mu wax? Ñu ne français yi Assane Diouf de parce que dafa saaga président Ousmane Sonko. Français ne kon loolu moo tax ngeen tëj ko ci kaso bi? Ñu ne waaw. Français ne mais yéen ban façon démocratie ngeen di dund fii? Am nit ñaa ngi traité Macron de tous les noms d'oiseaux, te pourtant ñu ngi ngeen dox seen soxla, ainsi de suite, ainsi de suite. Moo tax ma ne situation bi bu ñu koy analyser, foog ñu jël paramètres yi nga xam ne ñun ci paramètres yooyu li ñuy évoluer, bokk ko ak ay kuréel. Ndax gis ngeen ñoom li ñuy def nii, bu fekkee da ngeen yaakaar ni ñoom dañ koy def nii rek parce que daf leen neex, déedéet, c'est une stratégie purement réfléchie. Ñu bëgg, ñoom dañoo bëgg gouvernement Sénégal daanu ci biir stratégie boobu, et ils sont prêts à faire la prison pour que gouvernement bi daanu ci stratégie bi. Bu ko defee ñoom Sonko ñu commencé leen limal seen cas d'emprisonnement, commencé leen limal seen i détenus. Délit d'opinion, jàpp nañ diw tëj parce que lan? Dafa wax xalaatam, même bu fekkee ne dafa wax lu dul dëgg, même bu fekkee ne dafa saaga, jàpp nañ ni tëj, jàpp nañ diw tëj, jàpp nañ diw tëj. Ndax ñii bu ñu leen tëjoon, ñeneen ñooy génn wax ñu jàpp leen tëj. Te bu boobaa ñun dañuy dugg ci piège boo xam ne du baax ci ñun. Dañuy dugg ci piège boo xam ne du baax ci ñun. Cheikh Bara Ndiaye mu ngi koy wax benn jour. Xam nga Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara maanaam ku maîtriser wul les ficelles du champ politique, parfois doo comprendre Cheikh Bara Ndiaye. Mais Cheikh Bara Ndiaye ku jar a déglu la. Yàlla may na ko xel mu mën a discerner, mën a analyser, macha Allah. Cheikh Bara mu ngi koy wax, doon wax ne moom d'accord woon ci emprisonnement yi am ñu daloon ci kaw, mu dellu gannaaw ne leen ndonte xam naa ne man li ma wax yenu na maanaa, mais comme majorité bi ñoom leneen la ñuy wax, damay ànd ak majorité bi ci loolu. Et il avait parfaitement raison. Ñun waruñu daanu ci piège boobu, parce que ñun dafa am ay dossiers yoo xam ne dañ ko yor ci ñoo xam ne dañoo def ay détournement, ci ñoo xam ne dañ leen war a àtte, teg leen loxo, nëbb leen jant bi. Nit ki boo koy jàpp, jàpp ko ci loo xam ne lu leer la, loo xam ne dafa nekk benn détournement boo xam ne da koo def ci askanu, ci askan bi, ci alalu askan bi. Nga xam ne bu américain yi ne lu tax ñu jàpp ko, ñu ne parce que dafa détourné, ñu ne très bien. Bu chinois yi ne lu tax ñu jàpp ko, ñu ne parce que dafa détourné alalu Sénégal, ñu ne c'est très bien. Ñun suñuy prison, ñooñu lañ ci war a dugal ci wàllum politique. Mais ñi nga xam ne ñu ngi génne di wax seen xalaat, ñi nga xam ne ñu ngi génn di saaga ak diingat, metti na ci xol, dëgg la, metti na ci xol. Waaye ku bañ ñu saaga la doo jiite, ku bañ ñu xas la doo jiite. Président Ousmane Sonko dékku na lu gën a tar loolu. Bu fekkee ñoom dañoo bëgg génn di xaste ak saaga, nañu génn ñu def ko. Le peuple jugera. Askanu Sénégal mooy atte. Askanu Sénégal atte na ba noppi. Te bu ñu continuer ci li ñuy def, Sénégal du mës a am opposition, ndax opposition du opposé woo noonu. Mais ñun aussi mënuñoo daanu ci piège boobu. Dëgg la, dégg naa, c'est vrai, dégg gis naa ay chroniqueurs et influenceurs yu bari yoo xam ne naqarlu nañu le fait que ñu libéré Adama Fall. Mais man dama leen di comprendre, dama leen di comprendre, parce que dafa metti ci xol, ndax xam nañ ne ñoom li ñuy wax ay sabotage la. Mais aussi gars yi, il faut ñu waxtaan. Mënuñu ku génn saaga Ousmane Sonko rek wala Diomaye ñu jàppale tëj. Mënuñu ku génn wax loo xam ne du dëgg rek ñu jàppale tëj. Bu yàggee nit ñi dugal ci benn cercle vicieux boo xam ne duñ ci génn, te loolu baaxu ci ñun, baaxu ci projet bi, baaxu ci suñuy leader, baaxu ci suñu démocratie, baaxu ci suñu démocratie. Nekkuñu en autarcie, dañ ko séq ak yeneen dëkk ak yeneen i nation.
Bokk ONU, bokk CEDEAO, bokk UEMOA, bokk ay kuréel yu baree bare. Te am na loo xam ne boo ko defee, ñu interpeller la à ce niveau rek, dañ lay mettre mal à l'aise, parce que doo am ay argument pour défendre sa bopp, parce que li ngay wax mu valable Sénégal, boo ko waxee foofu du valable. Ay daa saaga sama waajur bu góor, daa saaga sama waajur bu jigéen, dafa wax li du valable foofu. Da ngay wax ñun la oui, mais c'est la liberté d'expression, c'est la liberté d'expression. Te bu fekkee ku jóg wax ci Ousmane Sonko lu dëgg rek, président Ousmane Sonko porté plainte, ñu jàpp, yóbbu, instruire, jàpp, tëj. Non, président Ousmane Sonko bu duggee ci loolu du ci génn, parce que ñoom dañoo yegg foofu. Maanaam li tax ñu yegg foofu, kooku beneen étape la, beneen waxtaan la boo xam ne nañ ci waxtaan. Mais dama leen di ñaan rek ngeen am confiance ci leader yi nga xam ne ñun dañ leen jiital, ci ministre yi nga xam ne dañ leen jiital, te ngeen xam ne xam nañ lu ñuy def. Du ñu ay xale, du ñu ay cuune. Le ministre de la Justice xam na bu baax lu muy def avec son gouvernement, xam na bu baax lu muy def avec son gouvernement. Nañu am confiance ci ñoom. Lépp lu ñu def nañ ko support, te xam ne ñoom xam nañ fu ñuy teg seen tànk, seen tànk. Di leen sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje ba beneen, incha Allah. Jërëjëf.
Salaam salaam sénégalais yi, maa ngi ziare ñëpp, di ñaanal ñëpp. Tey dama dégg coowlu Assane Diouf. Assane Diouf ba léegi laay doog a seetaan vidéo bi waral arrestation bi, mu metti ma lool. Dafa am constat yu ñu def, ay xaj yu bon, xaj bu ne taxaw yàq suñu njiit li nga xamante ne ñun ñëpp tey moom lañu xeexal ba ñu bëgg a jubante Sénégal. Ay xaj, ay doomi xaram taxaw di ko yàq lu ne, bu ñu leen woowee ñu bàyyiwaat leen. Ñu toll foo xamante ne yaakaar naa ñun ñooy mujj di régler suñu bopp, parce que Assane Diouf ñëpp xam nañ ni daf xaj la, doomi xaram la. Assane Diouf doomi xaram la, doomi xaram gu bon la, dafa alko. Assane Diouf bu ñu gestu woon ndeyam nu mu ko juree jekkul, moo tax mu mel ni mu mel. Comme nee na du may dara Ousmane Sonko, ñun duñ ko may dara. Fu mu génne yàq Ousmane Sonko waxi reewantu, ñu woon ko ni mbubu la. Ñun dañoo wekkoon suñu yos, waaye mën nañ ko sol saa su ne. Waaw, comme moom doomi xaram la, saa yu génnee wax waxi reewantu, ñu won ko ni reewantu dañ koy jaay. Mook Adama Fall moom, comme nee na moom président bu koy tëj ndeyam juddoogul. Adama Fall, man personnellement xam naa ko, maa ngi koy fàttali année 2000, foyer Grand Yoff ñoo fa daan toog, ñu di koy may ay juróom muy jënd cigarette. Macky Sall moo jël façon doméram bu ne woon ko Sénégalais yi, ñu ñëwoon seeni jikko reewoon. Adama Fall fen fi fen moom ni naturellement nii la mës a mel, nii la mës a mel, fen ba noonu la ba nu màggetee fi fen la dëkk. Waaye di ngeen xam ne wallaay Sénégal dina jub de, Sénégal ji dina jub. Seen robinet moo tëj, yéen waraa kanagu leen sax, ndax ak sénégalais yi génnagul si ak bu ngeen lekk si sénégalais yi génnagul. Bu génnee ba jeex si ngeen di xam ne ay doomi xaram ngeen. Nañ dem rek, ñun ak yéen si réew mi dinañ toll foo xamante ne doomi xaram boo Ousmane Sonko lu mu koortu wax, buñ la wooyee bala ñu kar sa ndey, tegal sa ndey ba nga xam ne ni Sénégal ñun dina jub. Fa lañ jëm ak yéen nag, di tegal sa ndey, ñun ñu régler suñu problème ak yéen, fa lañ jëm. Continuer leen rek, yéen réew leen sax. Man moom engagement bu ma jëlee sama bopp nag, bépp doomi xaram bu wax Ousmane Sonko lu dul waxi reewantu, ma xëy saaga sa ndey si sama téléphone ba fu la neex nga woom, wala fu la neex nga woom, ñu jàkkaarloo.
Waaw, Ousmane Sonko boobu mun na jéggale. Ñun nag ku si ku wax Ousmane Sonko waxi reewande, ñu génn delloo la si ni nga ko waxee, ndax reewande mbuubu kese la. Bu la neexee nga sol ko, bu la neexee nga wékki sol simbi wékki. Ñun nañ focus rek ci lu ñu ne. Ils se prennent pour qui? Système bi nag moom mu ngi fi ba léegi. Macky Sall, système bi mu fi bàyyi woon, bale bi setagul. Waaye patriote yi, na ngeen nañ muñ rek. Bu soobee Yàlla dina raay biñ tegu, duñ ci wàcc de. Wala réew mi dina jub, réew mi dina jub de. Nañ dem rek. Gatsa gatsa ak ñii moo nar a dellu si. Adama Fall lamiñam la yor rek, dafa yor lamiñam. Moom xam na ni dana jëm kaso, ndax escroquerie am na, escroquerie bu ñu koy tudd. Dossier boobu bu jógee moo tax muy naan ku ma tëj sa loxo dina takk deret. Bu xaroo si kaso bi moo xam doomi xaraam dafa war a dee sax. Doomi xaraam la kii, bu reyee boppam moo xam. Bu ñu metti kenn du bàyyi nañ la na nga demaat ci plateau nga wax waxi reewantu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Sama mbokki patriote yi, maa ngi leen di ziara. Ñu def vidéo bu gàtt avant ñuy liggéey. Dama bëgg ñu jàkkaarloo ci ay gët, xoolante ci ay gët, waxante dëgg. Daf ci am loo xam ne lii faw ñu di ko wax. Am na ci ay sorties yoo xam ne yi réponse politique la war a àndal, waaye ñi nga xam ne ñoom lañ doon jëflanteel ci njëkk ak teraanga, ci ngor, mooy ñi nekk ci kaw Pastef, ci kaw bureau yi ya kaw kaw, dañoo déserté base bi. Lii mooy dëgg. Am na ci sortie yoo xam ne yi bu génnee rek, bu amee rek, dafa war a am réponse politique. Mais da ngeen a dem bi fal jotee, bi xeex jotee, da ngeen a dem jëli xale yi, ñu xeex xeex bi, gañe ko. Ñu dem ba ngeen di tabb, à l'exception de Abass Fall, ñi ci des ñépp laa ci ñoo ci bokk yam. Ñu ci des ñépp laa ci yemale. Ba fal jotee, da ngeen a dem jël fal seeni noonu. Noonu yooyu nag tey ñoo leen di teg, di leen tegal ay ndëgg sërëx, te mënu leen a am réponse politique, parce que base bi ngeen waroon a jël fal leen, teg leen fa ñu nekk seeni bouclier, ñooñu ngeen sàggane ba ñu toog bras croiser les seeni bras. Kan ngeen di gis? Man mii ak kan ak ñu mel ni ñoom Issa Diène, ñu mel ni ñoom Babacar Sadikh Diop, ñoom Moustapha Niang, ñii génn, ñii di live fii, ñii di def fii ay vidéo. Mais qu'est-ce que ça peut apporter? Qu'est-ce que ça peut apporter? Nañu delluwaat ci base bi, liggéeyi waat. Nañu jël ñu ñu mën a gouverner, ñañ daan xeexal démb ak bërki démb, teg leen ci place yi. Bu génn jotee ñu ñoom ñu génn, bu wax jotee ñu wax. Waaye nag ku fàtte la la fal, sa folleeku dafay yomb. Nañu bàyyi tant que ñi ngi jël ci mbalitu Macky Sall mi di fal. Lu mel nii dong moo fi am. Bés bu fi dara xewee, kenn du génn, kenn du wax. Waaw, parce que da ngeen a sàgganee xale yi, da ngeen a minimiser capacité xale yi. Kon delluwaat leen ca démb, delluwaat leen ci xale yi nga xam ne bu ngeen eggee fii, képp ku fi toog bay xoggaliku wala bay wone je m'en foutisme, xale yi ñoom ñoo la fa teg.
Kon war ngeen a delluwaat ci xale yi, delloo leen njukkal nag. Du ci ay wax ñoo ngi rendre hommage, ñoo ngi def nii, ñoo ngi def nii. Loolu c'est bien beau, mais geste daf ci am yoon. Geste bi mooy bu ngeen jël leen le maximum, teg leen ci place yi. Bu ngeen leen tegee ci place yi, ngeen delluwaat ci base bi di nemmante ko ak ñoom. Waaye koo ci gis ma nga tëju ci bureau, boo ko woowee téléphone du la wuyu, boo ko rombee, boo ko nuyoo sax bakkan la lay fayee. Loolu nag dafa war a jeex, dafa war a jeex. Delluwaat leen, nekk leen des hommes humbles, nekk leen des personnes humbles. Delluwaat leen ca na ngeen nekkoon avant ngeen di nguuru, parce que fi mu toll nii nguuru laa mën a wax, nguuru laa mën a wax, parce que la leen faloon lépp fàtte ngeen ko. Kon nag bu ngeen bëggee ñu leen nekkal ci naaj wi, da ngeen leen di nekkal ci ker gi. Waaw, ndax ba jépp ci naaj wi jotee, xale yi la woon. Kon nag tey da ngeen leen a war a delloo njukkal, delloo leen ca ker ga. Jaa ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah.